Dëkk la boo xamante ni saa bu ñu xëyee ñu ngi wër topp ka Babacar nekk nit koo xamante ni des fois on a tendance dañ koy gis mu def mu mel ni dafa am problème ak benn actrice wala benn influenceur, parce que ñi xool sa statut ne nañ Babacar mi est-ce que amut ak problème ak benn influenceur wala benn actrice?
Non, man awma problème ak kenn. Man wax fa dëgg Yàlla nag, man awma problème ak kenn, wax fa dëgg Yàlla, te ñaanu ma am problème ak kenn moom. Man nit boo ma tooñee sax moom dama lay jéggal, mooy loolu. Awma problème ak kenn.
Moom nee na affaire de clan yi entre yéen bongo maan yi seen biir.
Non, man kalaaw man ak benn bongo maan, ndax man tey ju ma àndoon ak 100 bongo maan, ma ànd ak 100 bongo maan di dox, Babacar ngay dégg. Waaw, mooy loolu. Waaw.
Mais Babacar Bongo, nan ngay déggee waxu Mame Ndiaye Savon bi mu waxee naan bongo maan yi amuñu inspiration, ñoom ñëpp dañuy yuuxu, mais ku ci mel ni Lama Ndiaye day jël temps tagg la, taggal la say maam ba pare indi beneen façon wu tagg ak taasu ci bongo. Yow loolu boo déggee waxam nu mu lay def, te yow ñu xam la ci Mame Ndiaye nga jege ko lool?
Waa dëgg la, Mame Ndiaye ba mu waxee Laman Ndiaye daf ma cee teg, ndax Laman Ndiaye maa ngi moom dañoo ànd ànd bu yàgg. Laman Ndiaye man bu ma koy xam benn xale xamu ko. Laman Ndiaye ba muy ñëw fii Dakar man la woo, ma boole ko Vienna Bongo. Vienna Bongo boole ko télé yi, ñu invité ko. Xale bu baax la, xale bu bari jom la. Man nag Babacar moom boo ñëwee, boo jugee fenn ñëw pour bëgg a bokk, da ngay topp fi Babacar topp. Mooy boo nekkee man Laman Ndiaye man maa ko dal, ndax moom dañuy waxtaan maa ngi moom téléphone. Buy ñëw Dakar daf may woo téléphone ñuy wax maa ngi moom. Fii ku bëgg ñëw ci réew mii, fi Babacar jaar, Ousmane Bongo jaar fa, Assane Cheikh jaar fa, Karbala jaar fa, Papisu jaar fa, boo bëggee bokk force foofu ngay jaar. Mooy boo ñëwee da ngay jël mag ñi nga xam ne ñoo fi ne nga jox leen cër. Muy fii ñaa Bongo, Mor Thiam ak Ousin Mbaye. Waaw kay.
Ok, mais amoo leen problème yéen ñaar?
Non, man aw ma ak benn xale problème. Man nit boo amee problème man ko aman, man nit boo amee problème ak man doo ma déglu. Man nit boo amee problème ak man da ngay jaxasoo. Fii ku xewle woon sa géere tëggiwul, ñun saa bu ñu xëyee ñu ngi tëggi, wax fa dëgg Yàlla. Ñun xale yi programme yi xale yi tëggi ak ñun programme yi tëgg du sax benn. Waaw, maa ngi damay tëgg ji ni moo tax ma patam pate yi fu jàmbur nii damay tëgg ji ni aw ma jot. Wax fa dëgg Yàlla nag, xale yëpp a mën, ñëpp a mën, ñëpp mën nañ, wax fa dëgg Yàlla daal ñëpp a mën. Écarté rek ak naaw ak sabar la ak wax ak përier ak naaw.
Mais suba dégg naa ngénte li yaa koy tëgg suba.
Ngénte li ñëpp a fa, woo nañ ñëpp, wax fa dëgg Yàlla ngénte li moom woo nañu ñëpp.
Mais xam nga, mais Fodé. Mais Fodé.
Ça va?
Mais Fodé, cool bi rafet na de.
Ah merci, jërëjëf.
Ah mais Fodé, li nga sañ dafa aare.
Merci beaucoup, merci, merci.
Dafa waaw madame. Tey nii nga daal nga def.
Waaw, dañ ko oyofal rek.
Gis nga.
Ànd ak Fodé.
Ànd ak.
Couple heure. Ma ne ko couple heure.
Ànd ak mon amour à moi.
Waaw.
Oui.
C'est mon petit poussin.
Ah mu ngi noonu xolu taaw.
Que j'aime beaucoup.
Ay man jaaykatu jën bi nijaay Moor lan la may dawee.
Lan lay dawee? Da ngay jaay jën, da ngay xeeñ instant.
Nijaay Moor. Yow nijaay Moor. Nijaay Moor doo ma ñëw fi yow doo ñëw fi jël yëpp.
Jërëjëf.
Man de mosuma gis lii. Xanaa ba tey day xeeb sama xaalis. Ak li may liggéey.
Da ngeen a veer sax. Wax nga dëgg.
Waaw non, tey moom dégg nga wala léegi léegi sama xel laa la def waaye naan jàmm soo fi nekk loolu mu ñaaw rek.
Dem boog.
Bakir dafa lëj le.
Bachir.
Dañ dox naa ci yegg si fekk si waa Team Babel.
Bàyyi bàyyi Ndiouga ak noonu.
Du fekke fu ñuy néewale lu ñu xewle moo cay jiitu, doo dooreete doo saaga. Njuga baax nga, njuga waay nga, man waayoo naa la. Yaay baayu Marème Thiam, yaay baayu Bakir Thiam, yaay baayu Layla Thiam, yaay baayu Khalil Thiam, yaay baayu Ibnu Thiam, yaay baayu Sadikh Thiam, yaay maamu Tidiane Kaase di maamu Esa, yaay maami Omar Thiam di maami Khady Thiam di xaritu Ali Suukër. Sama waaji, sama waaji, man waayoo naa la. Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waas waxal.
Merci beaucoup.
Xaaral, xaaral, may ma tuuti, may ma tuuti rek.
Vous allez bien? Ça va, tranquille. Sinon, l'année dernière. Ouais, exactement. Tu vois, ça, ouais. Ouais, j'avoue, mais bon, ça passe vite, hein. Sinon, ça dit quoi? Vous êtes là. Gis naa la sànq ci kii bi, ci live bi. Tu comprends? Je parle en français. En quelques Je te vois sur le live tout à l'heure, à l'intérieur. Ouais, ils sont là, quoi. Maa ngi lay gis ngay. Bon, ça dépend de ce qu'on va proposer. Un événement comme ça, on va dire trois personnes. Vraiment beaucoup.